Yenn feebar yi, comme li ci mel ni coronavirus, day bàyyi ay màndarga yu doy waar ci yaramu doomu aadama. Amaana sax dana def ab diir bala moo dañ. Yenn waay tawat yi amoon feebar bi di àddu ci li ñu jot a dund laata ñuy am feebar bi ba keroog seen génnub lopitaal, ak màndarga yi nga xamante ni bàyyi na ko ci seenub yaram ba ñu amatulee bile feebar. Kenn ci ñoom amoon jàngoro bi te buggul sax feeñ di àddu ci fa mu jëlee feebar bi ak la mu jot a dund.
Am na yaakaar daal. Am na benn dëj bu ma demoon ci armeelu Pikine yi. Dëj bi de bari woon na nit lool, te néew bi sax man maa koy julli, man maa ko ñaanal. Foofu moom nit ñi dañu ma doon song pour nuyu ma, ñu baree bare. Bi ma fa jógee laa yëg ne sama yaram am na lu ma ci yëg daal. Am naa docteur yu bari yoo xam ne samay xarit lañu, dama leen woo wax leen li ma gis. Ñu ñëw yóbbu ma benn clinique, defal ma ay perfusion, xool ndax sibiru la wala leneen, waaye loolu tanewul. Après ñu yóbbu ma directement Dalal Jàmm. Moom kay dund bu metti, bu naxar. Seulement équipe bi équipe compétent bu am compétence la, moo tax sama xel dal. Maa ngi gis ni ñu may toppatoo te traitement bi baax na. Yëg naa ne maa ngi tane, moo tax sama xel dal foofu. Waaye foofu metti na, ndax dangay isolé wu, kenn du la seeti, doo gis kenn, boole ci mettitu Covid bi ni mu lay def dafay metti lool ci wàllu yaram buy tàng, ci wàllu mettitu yaram, ci wàllu yeneen ak yeneen ak xalaat.
Kii di Yaya Diallo, député ca l'Assemblée nationale, di ñu wax fi mu jëlee virus bi. Nee na sax la mu dund ca l'hôpital ba metti woon na lool.
Ci li sama njoxtu jàpp, tous les soirs ci période Covid bi, couvre-feu bi, dama doon ànd ak samay xarit ay 18 heures def marche parce que les salles de sport étaient fermées. Gëm naa ne ci marche boobu daal, quelque temps après laa commencé di sentir ay fièvre ak les signes du Covid. C'est une surprise parce que bokkoon naa ci ñi nga xam ne on tenait coûte que coûte à respecter les mesures barrières, li ci mel ni port masque, distanciation, lavage des mains et tout. Bokk naa tamit ci ñi nga xam ne daan nañ porter la communication de la sensibilisation, doon dem ci nit ñi di leen wax moytu leen ndax mbas mi kat dugg na Sénégal. Moo tax bi ma dalee, c'était une surprise, mais dama ko jël en toute sérénité.
Première complication bu njëkk bi nga xam ne Covid bi moom lay def mooy problème respiratoire. Su duggee ci bakkan bi, jaar ci put gi ba wàcc ci dënn bi, commencé koo fat, fa lay indi jafe-jafe nooy gi. Jafe-jafe nooy googu nag mën na toog ab diir, nit ki du ko yëg. Xëy na su yëngatoo, su doxee tuuti wala def yenn mouvement yi lay sentir ne man mii kat damaa sonn, te pourtant defuma dara. Foofu la ko yëgee. Ñun loolu très tôt soo ñëwee sax am na appareil yu ñu koy détecter pour mën a xam ne kii ndax mu ngi commencé am jafe-jafe nooy wala déet, te boobaa du la sonalagum sax. Su demee ba avancé nag, commencé nag nit ki di appat appat yu metti, boobu ngay xam ne kii foog ñu yóbbu ko sauvetage, defal ko ay oxygène wala defal ko ay machine muy noyyi bu baax.
Ginnaaw ba waay tawat yi waxee fa ñu ko jëlee ak li ñu ci daj, ñu xamal leen ni jàngoro bii di coronavirus dina bàyyi ay màndarga yu doy waar ci yaramu doomu aadama.
Waaw, man diabétique laa déjà, te am naa plus de 60 ans. Kon ñaari facteurs yoo xam ne yëpp dafa nekk risque. Yëg naa ne sama yaram dafa jeex, même bu may dox damay xaw a lox, boole ci bu may noyyi léeg-léeg dafay xaw a am jafe-jafe. Bu ma defee effort tuuti rek damay sonn lool lool lool. Waaye ak docteur yi ñu ngi may continuer di ma saytu ci kër gi, di ma defal ay traitement antibiotique ak ay vitamine, boole ci maa ngi lekk bu baax. Làmmiñ bi kenn du yëg dara, odeur aw ma ko, waaye maa ngi forcé rek di lekk au moins pour ma amal sama doole.
Yaya Diallo di àddu tamit ci li feebar bi di bàyyi ci yaram.
Bu la dalee ngay ndaw, Na la leer ni sa yaram li nga ciy yëg du mës a bokk ak jeune bi mësul am Covid. Malgré que wér na, alhamdulilah, mais tout le temps tu as des douleurs, tantôt de la fièvre, tantôt des maux de tête, tantôt des courbatures. Dalay leer ni yow am na ay séquelles yoo xam ni ba nga amulee woon Covid bi daluloo woon. Kon non, au-delà du fait que ni mën nañ lor mag, ñun ndaw ñiy dem di ñëw sans respecter les mesures barrières, bu ñu dalee it du mës a doon comme bi ñuy nekk ndaw te amuñu Covid.
Docteur Aline Sow, urgentiste ca l'hôpital Dalal Jàmm, mi ngi àddu ci màndarga yu Covid 19 di bàyyi ci doomu aadama.
Mën na jaar indi ay loraange yu bari ci dënn bi, tudd naa ko, ci rein bi mën na ko def, ci foie bi mën na ko def, d'accord. Mais le plus souvent yooyu yëpp ça découle, day am point de départ. Point de départ bi mooy que jafe-jafe noyyi bi booleeg peut-être multiplication virus bi mu gaaw ci yaram bi, dem ba ëpp, infection bi tar. Loolu mooy indi souffrance rénale bi, indi souffrance hépatique bi, indi yeneen jafe-jafe, waaw. Mais le plus souvent dañuy gis ne ñooñu peut-être suñ leen traité comme il le faut, war nañu mën a récupérer par rapport ak yooyu, waaw. Du ñàkk nag des fois mu des ay séquelles. Séquelles yi du ñàkk mu am, même soo amoon une petite insuffisance rénale mu xaw ko yokk, aggravé ko, soo amoon peut-être problème mu foie mu xaw ko aggravé, yokk ko. Mais yaakaar nañ ne le plus souvent suñ traité nit ki ba mu stable rek, traitement bi ça s'accompagne aussi de la récupération de ces fonctions là, muy fonction rénale bi, muy fonction hépatique bi, à moins que nit ki amoon feebar boo xam ne déjà amoon na fi ci moom ba pare mu ñëw jàll. Ndax on a eu des ay personnes yoo xam ne c'était des dialysés yoo xam ne Covid bi dugg na leen, mais Yàlla dimbale nañu ñu leen di traité, di leen continuer di def seen dialyse, dem ba nga gis ne wér nañ, testé ne leen ñu négatif, Covid bi génn ci ñoom.
Waaye kii dëkk ca Touba amee woon feebar bi nee na moom amul benn màndarga bu muy yëg ci yaramam ba mu jugee ca l'hôpital.
Bi ma jógee ci feebar beeg léegi, wax dëgg Yàlla, moom santiraatuma beneen, santiruma benn tawat. Maa ngi sant Yàlla bu wér, waaw, dara daluma. Bi ma jógee ci feebar beeg léegi, dama gën a redoubler d'effort. Bi ma jógee ci feebar beeg léegi, tey laa gën a mën a takk masque, gën a laalaat alcogel, gën a setaat, di ko digal sama njaboot, di ko digal képp ku ma digal.
Docteur tamit mi ngi ñaax askan wi ak l'État ñu def seen kéemtalaay kàttan ngir feebar bii di coronavirus mën fee jóg.
Beneen kàddu gi rek mooy que ñu jagleel ko askan wi, ñu xam ne que Covid lu existe la réellement, c'est une maladie vraiment qui existe, te ñun ñi nekk ci au front xam nañ li ñuy wax, waaw. Nañ bàyyi naan Covid amul wala ay kii la. Franchement ñun xam nañ ci dara. Donc di leen ñaax daal ñu xam ne xëy na li ci ëpp mooy que ay forme asymptomatique, te ñi mu dul tëral mooy ñëpp mooy xale yi, les jeunes, mën na leen bañ a def dara. Mais le drame mooy que yow soo ko amee xamoo ko, dem wàll ko say waajur wala kenn koo xam ne daanaka dafa am feebar bi, daanaka mën nga koo indil loraange goo xam ne doo xam fan la koy waxee. Donc ñu xam ne daal lu am la, lu existe la, te saafonte ak mesures barrières yi. État bi xëy na li muy li muy li mën a li mën a gunge rek par rapport ak loolu ak séquelles yooyu, c'est surtout rek revenir à la prévention. Balaa ngay dem bay am Covid bay kii, waaw, fagaru moo gën faju.